Bés niki tey yemboog dimanche 12 ci weeru juin atum 2022 fii ci Géejawaay, njiital LONASE di responsable politique ci diwaanu Géejawaay, ñu gën ko xam ci Lat Diop, moo dajale ñooñ yépp, militants yi ak sympathisants yi ak presse bi yépp, taskatu xabaar yi, fas yéene waxtaan ak ñoom ci ñetti poñ.
Woote bii nag, man maa ko woote, ndax dafa mel ni bi ñu génnee ci élection locale ba léegi xawoon nañ dóor battement tuuti, ñuy jëm ci ay élection législative. Presse bi, na ngeen dalal seen xel, xam nañ ni ci pré-campagne lañ nekk. Donc day jaaru ñu communiquer waat ak suñu ñoñ, waxaat ñu dégg, ñu mën a recueillir suñu orientation, ñun xam suñu état d'esprit, xam ñun naka lañ gisee mbir mi. Moo tax point de presse bi ñu ngi ko tënk ci ñetti point. Gannaaw bu ñu defee introduction bi ba pare, dinaa ñëw ci introduction bi. Premier point bi mooy situation politique locale au niveau de Guédiawaye. Deuxième point bi mooy situation politique nationale. Troisième point bi, ngeen baal ma, ce sera dédié au petit imbécile de Sweet Beauté.
Comme ni mu ko xamlee ci njalbeeni waxam, moom Lat Diop dellusi ci situation politique gu Géejawaay, ni coalition bi taxawee ci bile département ak mbooleem li leen di xaar ci élection yi ñu dëgmal, di élection législative yi ñuy tabbe ñiy teewal askan wi ci pencum ndaw réew mi.
Situation politique Guédiawaye, loolu nit mënu ko wax te waxul investiture yi nga xamante ni président de la République def na ko fii ci Guédiawaye. May wax ci loolu ni surtout sama waa kër, loolu mooy surtout quintessence daje bi, di leen wax ni ñun de Macky Sall, président de la République, bu investiroon ab bant sax, dinañ ci xar suñu tànk tubéy, dinañ ko jàppee ni suñu jëmmi bopp, ndax bateau day am capitaine te soldat aussi day am kilifa. Moom kurus bi nu mu ko nase rek ñu wérde ko noonu, suñu yoon néew ci. Donc lii may wax, sama waa kër laa ko gën a wax, samay militant, samay militantes, samay sympathisants, jeunesse bi, na ngeen jàpp ni Lat Diop la ñu investir, ndax élection bi du élection wu Lat Diop, du élection wu Aliou Sall, du élection wu Néné Tall, du élection wu kenn, élection wu Macky Sall, le président de la République. Képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, képp koo xamante ni sama ndam sa ndam la, élection yi nañ ci def loo mas a def ci politique, ndax dinaa ci def man tamit lu ma mas a def, incha Allah. Loolu dama koy seedeloo assistance bi, ñi nga xam dañ leen investir, ñu xam ni yëf yi duñ leen ko bàyyil, du seen yëf. Am nañ ay camarades, am nañ ay mag wala ay rak ñoo xamante ni dinañ gàddu yëf yi te dinañ ci taxaw taxawaay ba war ba nga xamante ni Géejawaay dinañ delloo buum ca mboy boy.
Gannaaw ba ñu nemmeekoo woon ci élection yi ñu génn, di élection locale yi, ay xiiroo ki ngaayoo ci bile coalition di Benno Bokk Yaakaar, ba sabab ñu ñàkk ci yenn ci ay gox-goxaan ci département bu Guédiawaye. Li ni mel nag moo waral Lat Diop xamle ne loolee dootul amati mukk, ndax danañ booloo nekk benn ba lépp lu président de la République soxla ci bile département rek, ñu jox ko ko ba mat sëkk.
Wax naa ko démb, dama ni lu mag def ba dee, bu dekkee jàpp naa ne dina ko baax. Ñun de Géejawaay suñu sag dafa sàggeeku, ñu war a fexe ba lijjanti ba nga xam ni ñi ñuy représenté Assemblée nationale nañ doon ay nit ñoo xam ne fu ñu leen wonee duñu sëkk, ndax li xew ci mairie bi rek doy na sëkk nag. Waa Géejawaay Nañu sagal seen bopp. Rikk gaa yi Géejawaay, nañu sagal sunu bopp. Am na yoo xamante ni du sag te dafa ñaaw. Te nag Géejawaay, damay wax ni mérité na lépp loolu. Sunu yaay yii, sunu baay yii, jur nañ fi ay doom, yar leen. Du ma ne kenn dafa yées de, waaye am na lu gën loolu. Te ñooñu gën loolu, bu ñuy choisir, nañu xool li gën ñu def ko. Duma ci xuus, duma ci sori, waaye daal li may mën a wax mooy Géejawaay, Géejawaay, àdduna ñuy seetaan de, ñun ñuy seetaanati, ndax foofu la ñëpp di xaar. Nañu fexe ba buñ fa dem. Am na loo xamante ne du sax, nañu waxante dëgg. Këtt geen yi ñuy jox ay responsabilité ci dëkk bi, nga xam ni tekkiwuñu dara, seen réputation ak seen lépp ñu ngi ko sos, ñu ngi ko basé ci waxal nit, sosal nit ak làmmiñ wu rëy. Loolu buñ ko nangu. Donc c'est un appel que je lance à la jeunesse, aux habitants de Guédiawaye, pour vous inviter à faire le bon choix, à faire du moins les bons choix. Loolu duma ci préciser, fa laa koy teg.
Gannaaw ba ñu amalee seen marche, ñoom waa Yewwi Askan Wi, moom Lat Diop yekk na leen lu mel ni xeme, ñoom mboolem ñi ngànk bile coalition. Rax ca dolli ni amul kenn ci ñoom ku am màqaama ci kàddu wala ci jëf fexe ba élection du fi am.
Situation politique nationale. Dégg ngeen bërki Dembo Njaay, ay manifestation daf fi am, ay ñuy wax ni dañuy manifester parce que bu ñu demul élection, élection du am. Damay wax ni loolu yëfi xale la. Élection dina am ak jàmm Sénégal. Yëfi xale la. Manifester ngeen le 8, dajaloo def seen yëfi xale, fecc, way, reetaan, kërëb kërëb, ku nekk saaga sa saaga. Après lan la changé? Ça ne change rien. Soyez plus responsable que ça. Da ngeen di changer, changé wul dara. Di ngeen manifester waat le 17 rek, le 20 ak le 30 ci yem. Xoolal, mën ngeen continuer di manifester, mais élection yi moom fa laa budd allah kulli yàlla dina am bu soobee Yàlla. Te amul kenn ku yeewu Sénégal fii ku mën a tere élection yi du am. Loolu ngeen di def nii, damay wax ni ñooñu koy def ay yëfi xale la ñuy def. Dañuy perdre loo boy seen temps, dem place de l'Obélisque ci naaj bu tàng bi di kajang kajang yi, saaga, jël micro waa bari. Après quoi? Dara, dara, rien ne se passe tous. Ñun nag njaboot jàmm moo ko jik. Ñun dañoo yorum réew, loolu responsabilité la. Soo yoree réew, am na waxin wala defin boo xamante ni du la jig te waroo ko wax. Moo tax suñu wax yépp jàmm la ak dal, ndax ñun ci loolu la ñuy bëgg li sukkandiku pour liggéeyal Sénégalais yi, ci lañ bëgg a sukkandiku pour yóbbu Sénégal fi nga xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Ça me permet de faire ce lien-là sur le troisième point concernant le petit imbécile de Sweet Beauté. Je l'appelle désormais ainsi parce que c'est un petit crétin. Moom dama ne woon du ma waxate ay waxam parce que c'est une pourriture, mais mënoo ko bañ a wax parce que nag wax wax la rek. Fii Sénégal, ku fi taxaw wax ñu taxaw tontu, ndax nag kenn dafay moomul kenn. Dama ne woon du ma ci wax. Man Géejawaay am na si ñoo xam ne fii buñ ma joxee loxo du ma leen nuyu, xool sax mënuma leen ko, parce que je les considère comme des pourritures. Mbalit bi nga xamante ni mën nañ ko recycler sax moo ma leen gënal. Kii may wax, c'est une pourriture, parce que boo taxawee ci Sénégal di wax yenn kàddu yi ci réew mi, doon sénégalais, à moins que nga doon Rebelle boo xamante ni tu ne t'assumes pas. Boo bëggee réew mi, am na loo xam ne warul génn sa gémmiñ. Ak lu politique fu politique àgg. Moo tax tëkkuwaate bi, nappaate bi, yooyu mën naa ñàkk. Waxoon naa ko fële ci Mbàkke. Xam nga, boo fi taxawee ne man du ma demati signer, yeewu dem signer. Khalifa Sall bu nekkul élection, bu nekkul candidat, élection du am. Khalifa Sall candidat, élection dina am de. Oui, bu ñu bokkul, élection du am, élection dina am. Loolu yëpp day wane ni yi ngeen di wax, c'est pas opérant, ça ne passe pas. Li ëpp solo mooy ngeen dem sur le terrain liggéey. Am na wax yoo xamante ni ngóor soosu wax na ko fi, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Appelé à l'insurrection, jóg dax dem palais. Bu manifestation amatee, na ngeen dem kër député yeeg waa kër Macky Sall yi, toj seen kër. On a pris note. On a pris note. Toj kër jàmbur yi, génn xeex. Chaque jour mots yooyu, les mêmes mots, le même discours. Parce que lan am, xam nga li lay xaar, te li lay xaar bëggoo mu fekk la fi. Donc tous les moyens sont bons pour remédier loolu bañ a am. Mooy affaire tribunal. Tribunal da nga cay dem. Tribunal bi bu amulee Sénégal, nañu génn ñun ñëpp, jël suñuy saak dem Gambie, xam ni nekkatuñ ci état. Wala boog violé ño, képp koo xam ne mas nañ la jiiñ viol wala sàcc wala lu mu doon, dañ la bàyyi nga génn dem sa yoon. Ndax nag léeg-léeg, des fois, yëf yi day bëgg a nekk ku ma ndey am ndey ak ku ma amul ndey. Ndax Baara Dolli bi wax waxam ji, ku ko jàpp war ngaa mën a jàpp kee. Ku taxaw ne Macky Sall wax wax yu ñàkk teggin, ku jàpp Baara Dolli war ngaa mën a jàpp ka ca des. Donc li may wax ci point boobu mooy li muy wax yëpp dégg nañ ko, on a bien pris note. Moom bu génnee ci affaire u Adji Sarr ba pare, man am na loo xamante ni du ma ci xaar ma Samba, du ma ci xaar ma Demba. Sama xeexu bopp la, ndax Sénégal laa dëkk, damaa bëgg réew mi, réew mi daa investir ci man, te du ma xool nit di ko yàq.
Ba muy jeexal ci ay kàddoom nag, ci la daal di fësal ne dana taxawal benn plateforme bu ñuy woowee Lu Ëpp Tuuru. Li koy sabab nag mooy fas yéene taxaw temm ngir aar réew mi, aar suñu démocratie, taxaw temm ngir jàkkaarloo, jàmmaarloo ak ñi nga xam ne jàpp na ne yee fitna képp leen tax a jóg, fexe ba taal réew mi képp leen ñor.
Ak jàmm, 2024 sunu kanam la ne. Boobu jëlal naa affaire législative. Boo génnee ci Adji Sarr, di nga dajeek Lat Diop. Ci naka may leen ma, dinaa lancer fan yi di ñëw benn mouvement ak benn plateforme bu tudd Lu Ëpp Tuuru. Lu Ëpp Tuuru nag, dara taxu koo jóg lu dul ku mel ni le crétin de Sweet Beauté ak kuy xalaat ni moom. Dina doon loo xamante ni Sénégalais yépp lañ ciy woo pour défendre l'état de droit, la paix et la stabilité de ce pays. Dinañ ci woo Sénégalais yépp ci seen koom-koom, ci seen jàppale. Dinañ ci woo Sénégalais yépp ci seen ñaan. Dinañ ci woo Sénégalais yépp sax bu ko jaree ci seen taxawaay ngir ñu aar réew mi. Parce que ñii seen pexe bu jubee maar day taal. Képp koo xamante ni réew mi ñor na la, na nga def ni Macky Sall def, président de la République. Moo gën di ko xalab, di wax